Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin.
Bu baax a baax.
Amiin yaa rabbal
Wax dëgg Yàlla itam, suñu xol itam sedd na guy.
Wallaay ndeysaan.
Ndax wax dëgg Yàlla, baat bi nga mujjee wax léegi, da nga tudde laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah nag, Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rek lañ ciy teg. Loolu la Yàlla dogal. Dañu wax ne nag dafa mel ne jaamu Yàlla bi nga xamante ne moo gën a yomb te gën a jafe léegi. Parce que mooy lii. Parce que lii bu fekkonte ne dañu bëgg lu xew, lu door a xew, wala ñu koy beesalaat, façon bii moom la ñëpp soxla léegi. Ndax mbir yi nekkatul ci diggante jullit yi ak ñeneen ñi dul ci jullit, waaye mbir yaa ngi ci biir jullit yi léegi. Kon bu demee ba jullit yi bokk Yàlla, bokk yonente bi, kenn ku ci nekk ak sa wasila. Waaye wasila yëpp ñu xam ne benn bu ne day delluwaat ci Yàlla ak yonente bi. Ñoom itam ñuy jottalante teraanga yu mel nii. Bii moo jafe te moo yomb.
Dëgg la, dëgg la.
Xaw ma ndax dégg nga wax ba mu déet. Waaye nag ku ko mos doo ko bàyyi. Parce que am na loo xamante ne li Yàlla di wax ne mbir yi léeg-léeg am na fu ma koy jaarale. Misaal yëpp fii lay commencé balaa muy àgg ëllëg.
Dëgg la.
Te mooy façon mbégte yi. Ku def ngir Yàlla, mun naa am Yàlla bégal la ngir moom.
Dëgg la.
Te Serigne Touba itam am na lu mu wax. Mun dama wax ne carte d'identité yi muy wax ak yooyu yëpp, waxul wasila bi. Daf na sopp ma rek. Waaw, sopp ma. Kooku nag yaatal na.
Waaw, dëgg de.
Bàyyiwul dara. Irham jami al wara. Kooku, xal bu salim rek moo mën loolu.
Kenn de moom boole na ñëpp ci boppam. Waaw.
Parce que ni nga xamante ne noonu ñenn ñi dañu yaakaar ne ñoom tey la war a mere. Ñoom la wax ne Yàlla ñooñu sax boole leen ci biir, nang leen yërëm. Kon nag lii lu sedd xol la. Yal na Yàlla mottali.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, man sama wasila.
Alhamdulillah.
Ñëpp xam nañu, ñoom xam nañu ko.
Dëgg la.
Sama kurus a ngi nii, kurusu Tijaan la.
Dëgg la.
Waaye nag Serigne Touba dañu ko sopp. Loolu la Yàlla dogal.
Loolu rek am solo, loolu la.
Te itam ñëpp xam nañu Serigne Touba, ku ko sopp jar naa sopp.
Dëgg la.
Waaw, du xuus ci biir àll bi ak ni mu lëndëme. Dem ba samp foofu. Say mbubb. Say mbubb amul poos.
Yéeme na.
Di wéetal Yàlla. Tey ñuy wax naan Touba mooy deuxième ville. Ma ne waxin la. Te li ma jaaxal moo di ne sa loxo càmmoñ boo jubloo penku ak sow, ci wolof ba Siin ba Gànjul, fi mu samp, fu la neex nga dëkk ba kaña. Ma xam ne koor góor gi moo xam fi mu samp itam Touba. Parce que léeg-léeg nga samp dëkk, da ngay dem tuuti mu xat. Waaye yow foo xool rek mën nga di dem rek, di dem, di dem, di dem. Te booba fekk na gaynde yeeg, ñay yeeg, jaan yeeg, golo yeeg, ñépp nga ñëw dugg ci seen biir ak lëndamaay boobu. Tey nag Touba mel nii. Loolu jar na sant Yàlla.
Jar na sant Yàlla.
Moo tax nag tabaarikallaahu, kilifa yu baax yëpp wax nañu. Bu dee Alxaasi Maalik wax na. Waaw, mais maa ngi dégg Serigne Moustapha Sy, responsable moral bu Daayiratul Mustarsidina wal Mustarsidaat. Ndax yéen xam ngeen ma sama diggante ak moom. Moom nee na mbaax, mu ne mbaax, mu ne mbaax di yiw, mu ne mbubbu Baay Faal la. Xam nga fu mu ko jële? Mu ne foo fekk mbaax, nee na nga dagg ca andi ci sa mbaax, des na tuuti nga baax. Foofu donc xikma waxin bi yëpp foofu la ko jële. Mais xam ngeen ne lii bokkul ak boobu. Parce que bii Tabaarikàlla, lépp tabaarikàlla. Mais boo fekkoon da nga fekkoon benn tailleur fële, am benn morceau bu xaw a yaatu, nga jël morceau ci moom, demaat ci tailleur, nga jëlaat morceau ci moom, demaat ci tailleur bële, jëlaat ci morceau ci moom, 20 tailleur des na tuuti. Boo dajalee morceau yi, des na tuuti nga am mbubb.
Waaw, macha Allah.
Waaye léegi nag loolu moom la ñuy wax ne foo fekk mbaax, foo fekk mbaax, ormalal mbaax ba nga am ca. Man day rëccuwuma lu ma soppee Serigne Touba. Yal na Yàlla motteel yëpp. Waaw, te ñoom ñii kat, ñoom ñii kat di la xamal leen ñoo ñëw bi kër ga. Ñu ne noonu ci sunu bopp dañu am yéene. Ndax ni ngay doxale lislaam bi fii ci biir Thiès, amuloo ci xàjjeeg seen. Te nu gis na nun ci sunu bopp it ormal nga nu, ormal sunu sëriñ. Béggal nga nu, moo tax nun dañuy bëgg a def weeru koor gu ne ñu ñëw defal la xasaay du Serigne Touba fii.
Macha Allah.
Ñaata at la ak léegi?
Loolu rafet na.
Saa waay wax na ko léegi.
Loolu rafet na.
Nee na 11 at.
Loolu rafet na.
Ah, ñu def ko lu mat 3 at.
Macha Allah.
2 at lañ ci def. Yaakaar naa ay café lañ ci def. Te ñu ne ma soxlawuñu sa dërëm. Yeneen yaakaar naa ñu fenn nañu ma baal. Yaakaar naa benn at la wala ñaar. Ñu def ginaar. Yi ci des yépp nag, nag la ñuy yeew.
Macha Allah.
Moom la rek, moom la rek.
Nag la ñuy yeew. Serigne Mor Gueye, yal na Yàlla dolli suturaam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ñoom ñii ñoo ma ko wax. Mu ne saaw defee noonu, mu ne Serigne Mor Gueye sopp na bi. Bëgg li ma bëgg lu baax. Tax na moom ci boppam. Saa ñu ko waxee rek mu ne naw yi de man maa ko yore.
Macha Allah.
Te lii waa Moustarchidine ñëpp ñoo ci kontaan. Ma di leen ko waxal tey. Waaw, jullitu Yàlla yëpp ñoo ci kontaan. Kon loolu la. Yal na Yàlla dolli sutura, dolli ñu teraanga, dolli ñu barake. Waaw.
Li ma ciy dolli rek, li ma ci bëgg a dolli ci ñëwam, maanaam ñëw gi waaju ko, du lu mu waaj. Bi mu xëyee rek la am yëg-yëg bi. Bi mu xëyee la am yëg-yëgu ñëw, woo ma téléphone. Bi ma woowee ne ma waaw, ndax Xaadim màggal Kazu Rajab bi da koy taxawee? Ma ne ko waaw, da koy taxawee de. Mu ne ma damaa bëggoon ma ñëw ñu ànd dem ca, ndax damaa am yëg-yëgu ñëw ci màggal gi ren. Ma ne ko waaye imaam de, man de maa ngi nii kër Xaadim, maa ngi Touba. Mu ne ma yaa ngi Touba? Ma ne ko waaw. Mu ne ma léegi nag kon yow bul wax Xaadim dara, ndax boo ko waxee dara mën na maa woo téléphone bala maa génn kër gi lompañal samay tànk, ndax damay ñeewante. Waaye nëbbal ma ko ba ma agsi, wax ma rek yow fi may jaar ba ñëw. Ma ne ko da nga ñëw ba kër Mor Ndiaye, jëlub oto, oto bu ndaw. Boo ko defee, boo ci duggee dina la wàcce biir Touba. Bu la wàccee Touba, foo woote ne yaa nga fa rek, dañ la fekk jël si la. Lii mooy ak ñëwam. Tey suba bu mu xëyee la ma ko wax.
Muy Pastef loolu.
Waaw.
Loolu da yéeme na lool.
Wallahi lazim, tey ci suba la ko waaj.
Macha Allah.
Waaw, moom nag muy koo xamante ni moom, maanaam tubaarkàlla, macha Allah, moom nit ku baax la. Ndax sëriñ bi tamit ñàkkut fayda, du wanteer ay xasidaam.
Dëgg la.
Waaw, Sëriñ Touba maanaam toujours bu jot ma ne ko lii ñu la defal, Yàlla suñu borom da ko jaarale ci ñun. Waaye bu jaar woon ci ñun, mënoon naa jaar ci ñeneen ñu ñëw defal la ko, ñeneen ñëw taxawee ko. Parce que da nga koo wanee, da nga koo mate sëkk, da koo jëf ci lislaam, ndax dafa yemale ñëpp, amul xàjj ak seen. Ba pare nag boole ci nag bëgg Sëriñ Touba ci xolam ak ci doxilam ak ci waxam ak ci jëfam, ba ñëpp xam ko, te amul te dara lum ci nëbb, te triché wu ci dara it. Loolee nag jural na ko lu bare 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 moom mi ci ay taraanga ak ay xéwal yoo xam ne suñu borom defal na ko.
Macha Allah.
Ba ci yoonu Màkka sax, Yàlla suñu borom dimbali nañu, dimbali ko moom mi ci jataay bii ñuy am ak moom, ci la ko Yàlla yóbboo Màkka.
Bu baax kay moom.
Waaw, asalaamaaleykum.
Alaaji Mor Gueye ci boppam.
Loolu li ma ciy dolliwaat, ngeen baal ma, kii man da jëkk àndal nu génn kees dem seen dëkk. Waaye gis nga daraja bi ngeen ko dara jàll, loolu la ko seen waa dëkk ñépp jox. Jàpp ci moom nag, bëgg mu ñibbisi. Way juróom bu baax ma nga ca àllaaxira. Keroog ba mu demee, way juróom ba fasante woon naa man wëlëre woo xam ni moonu boole maa ngi moom. Ma bëgg nag nii ngeen.
Waa mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di leen màggal bu baax a baax.
Su ngeen gisee jotaay bi nag, ngeen war a xam ne waa RTT TV dañoo def déplacement ñëw ba Touba, ñëw ci màggalu Serigne Fallou Mbacké gi muy Kazu Rajab. Macha Allah, ànd ak sama équipe RTT TV ak sama caméraman Diaw Fara. Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la ñaanal màggalu jàmm ak salaam. Ñu ngi fii kër Mody Sy, ñëw nekk fii ci waañ bi, vraiment fekk fi soxna yi, fekk fi jëwrin yi, jigéen yeeg ñu góor ñi, ñoom ñëpp. Soxna yaa ngi nii nekk ci bernde yi, ñu bëggoon a waxtaan ak ñoom tuuti ci bés bi. Soxna si, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Soxna si, maa ngi lay fay bu baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, yow yaay jëwriñu waañ bi.
Soxna Anta Si mooy jëwriñu waañ bi.
Waaw, soxna Anta, ñu ngi lay ziar. Tey ñu ñëw fekk la fii ci waañu kër Mody Sy, di taalibe sëñ Manumbe Mbacke. Ñu ñëw fekk leen fii ci waañ bi, macha Allah, depuis suba ba tey bernde yaa ngi daw, dara manqué wu fi.
Déedéet, dara manqué wu fi, wax dëgg Yàlla. Suba ba léegi ñu ngi bernde. Waaw, ndekki jàll na léegi, ñu ngi ci añ bi, ñu ngi ci fi mu toll nii nag, ñu ngi ci reer bi.
Ah, yéen a ngi ci reer bi nii.
Waaw, ñu ngi ci reer bi fi mu toll nii.
Waaw, ci màggalu Serigne Fallou gi lépp a ngi fi.
Serigne Fallou Mbacke gi, dëgg Yàlla, ñu ngi bernde, dara manqué wu fi. Démb, barki démb ba léegi ñoo ngi fi.
Waaw, yow yaay jëwriñ ci jigéen ñi, yaa géré waañ bi. Metti na wala mettiwul? Yaa ngi fekk soxna yi ñu ngi nii, macha Allah, def seen hôtesse yu rafet yi, jongama yi, def seen vert noir bu rafet, ngeen nekk fii ak ñoom, ngeen di bernde depuis démb ba léegi nii.
Waa, maa ngi ak soxna yi depuis démb ba léegi ñu ngi bernde, wax dëgg Yàlla. Ñoo xamante ni bernde waañ metti na, mettiwul, wax dëgg Yàlla. Suñu waañ moom mettiwul, dañuy kaf, dañuy ree, dañuy fo. Waaw, ñu ngi gërëm ñépp nag, wax dëgg Yàlla, si màggal gi, ndax màggal gi suñu waajur, maanaam màggal Sëñ Fall la, waaye suñu waajur daa dem ci bis bi ci waxtu wi tey jii, ci heure bi la demee, moo tax ñu ñëw fii di ko màggal. Waaw, suñu waajur moo ñu boole Kazu Rajab, ñu boole nag di Kazu Rajab. Waaw, àndal kook suñu sëñ Xaadim ak sëñ Ali nag, sëñ Moodoog, ñoom ñëpp ak jëwriñ ñi ne ci waañ bi yëpp, ñu ànd kook moom, waaw.
Ko màggalu 2022, murit yëpp di ko ñaan, jullit yëpp di ko ñaan, doomu aadama yëpp di ko ñaan, ñu koy fekkee ay at yu nekk, at mu ñëw rek dàq moroomam ci màggalu Kazu Rajab gi.
Sëñ Fallou mel noonu. Sëñ Fallou mooy borom mu am mu am, du am du am. Waaw, lii lépp rek tey moom la, ndax koo xamante ne da nga daan togg cin bu yem, tey nga dem ba teg ñetti mbana yeew nag, ginaar yi moom mënoo koo lim, macha Allah. Kon nga xam ne sëñ Fallou moom mooy borom mu am mu am, du am du am.
Waaw, loolu leer na ci bésu sëñ Fallou bi. Looy wax waa RTT TV mi def déplacement ñëw jógee depuis ba Kees, ñëw fii fekk si fi sëñ Xaadim, fekk si leen fi yéen tamit, depuis suba yéen a ngi ñuy benn.
Waaw, dëgg la. Waaye RDTV, waaye RTT TV, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, ndax ñun li Xaadim di wax rek, képp ku ñu fekk kër gi di kër sëñ Touba, di kër sëñ Modou Sy rek, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di leen ñaanal nag ngeen yokku ba yëg ko ci barke bis bii di barke Serigne Fallou Mbacké. Waaw, ñun amuñu ku dul fii. Fii mooy sunu àjjana, fii mooy sunu or, fii mooy sunu lépp. Waaw, képp kuñ fi fekk rek, bu soobee Yàlla, boo demaatee di nga xam ne fekk fi nga jógee woon ak fi nga nekkaat, di nga xam ne wute nañ. Waaw, fii mooy kër sëñ Modou Sy.
Kon macha Allah, DG, dégg nga loolu, nee nañu góor ba ci jigéen, mag ba ci ndaw, ñëpp ñu ngi leen di ñaanal ci kaw ci kanam ci lu baax waa RTT TV. Soxna Aida, maa ngi lay màggal bu baax a baax.
Waaw, waa kay, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi nuyu suñu bokkaloon waañ bi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaan Yàlla ñi fi nekk ak ñi fiy toog ak ñi fiy ñaan ñëpp, suñu borom guddal seen fan, yokk seen wërsëg, ñu yokk ba yëg ko ci barke bis bi. Di ñaanal nag sëñ Xaadim mi nga xamante ne lii lépp wax dëgg Yàlla moo ko waral, mu yokk ba yëg ko ci daraje Seydina Muhammad. Di bëgge nag soxna Jaara mii, ñaari maam Jaara yi, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Lépp ci màggal gi rek, ma jàkkaarloog Ahmed si. Sëñ Ahmed, maa ngi lay ziar.
Waaw soxna si, onze bismillahi rahmaani rahim, onze billahi mina seytaani rajim, bismillah inna waliyallah. Maa ngi siyaar bu baax a baax a baax li nga xamante nii mooy di leen siyaar yéen ñi nga xamante ne yéenay waa média, ñëw fii si waañ bi di ñu poser ay question, di bëgg a xam, di saytu maanaam li liggéey bi di doxee.
Waa Ahmed, ñu fekk la fi, yow ngay jëwrin bu góor bi, depuis suba ngeen nekk ci waañ bi, nga nekk feek soxna yi, nekk feek say mbokki taalibe, yow tamit ci màggal gi, ci suba ba tey ngeen nekk fii di bernde.
Waaw, ñu ngi fii nii di berne ci màggal bi nga xam te moo di màggal Sëñ Fàllu bi. Waaye dafa am loo xamante nii li tax ñu gën fee daje tamit, màggal gi dëgg la moo ñu fee daje, mais dafa am suñu waajur bu góor bi nga xamante ni moom dafa bëggoon Sëñ Tuubaa ba jeex si tàkk, mais dafa amoon bis boo xamante ni mu wàccoon ci màggal gi, bis boo xamante ni mooy bisu Kazu Rajab, ci la wàccoon liggéey.
Ñëw fi doon màggal laale, di ko fi ñaanalaale, di waaw suñu papa.
Waaw, seen papa fonkoon bés bi lool, tey mu jóge fi, ngeen continuer ko chaque année, ngeen koy def at bu ñëw rek dàq moroomam.
Waaw, loolu moom dëgg la, at bu ñëw moom day dàq moroomam, ndax Sëñ Tuubaa moo doon wax naan bisam moom bis boo xam te ne day ñëw rek day gàcceel li nga xam te ne mooy démbam. Waaw, mooy waral ni tey jii nii bu ñu ñëwee fii nii màggal dañuy berne lépp a fi nekk, dañuy rey ay xar, ay nag ak pitax ak lépp rek dañ koy indi fii li nga xam te ne mooy ci màggal Tuubaa gi. Lépp rek dañ ko fi indi ngir bëggal ñi nga xam te ne mooy jaam ñi fi nekk. Waaw, ndax ñoom ñu bëgg, ñu xam ne ñun dañuy màggal, waaw.
Waa amee teral gan neex na neexul, depuis suba yéen a ngi fi di teralaate, ndax teral bernde yi daf ñoo fekk ba ci biir kër gi, lépp a ngi fi. Ceeb yi neex na lool te xam naa ne reer yee koy dàq incha
Allah. Macha Allah, waaw, reer yi moom xam naa ne moom moo koy dàq moom. Daanaka ab murit moom boo ñëwee ci gël moom day neex, ndax fi moom am na misu yeeg lépp loo bëgg rek am na fi. Laax yaa ngi feek, bisaab beeg, meew meeg, ataaya gi, was beeg, lépp a ngi fi daal.
Waaw, léegi ñu ngi lay bàyyi nga sant ñi nga nekkaloon ci waañ bi, soxna yi ak sa mbokk taalibe.
Ñu ngi lay siyaar bu baax yow tamit, ñëw mi ñëw fii tamit bàyyi sa liggéey ak lépp ñëw fi daal. Ñu ngi siyaar jëwriñ bu mag bi nga xam te ne moo di soxna Mbayang tam ne si waañ ak jëwriñ soxna Anta, soxna Faatu ak soxna Mbenn ak ñoom Ndey si fekk ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Di nuyu ñi nga xamante ni mooy suñu doomu baay, ñu ngi nii toog jógee ba Thiès tamit ñëw ci màggal gi di ñuy di àndal ak ñoom. Di nuyu nga xam jëwriñ soxna Bintu, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax ak ñoom moomi ak ñoom moomeeg ñëpp rek, ñoom Bintu Mbàkke ñëpp ñu ngi leen di siyaar. Doom Ba Ablaye ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Kon sëñ
Waaw, looy wax waa RTT TV, loo leen di ñaanal ci màggal sëñ Fallou gi, télé bi nga xamante ne télé askan wi la, kees ñëpp la fa nekkal, bàyyiwul kenn, mooy télé tailleur yi, télé artisan yi, bàyyiwul kenn daal.
Waaw, di leen ñaanal télé bi nga xamante ne mooy télé Seck bi, artisan yi, ñu ngi leen di ñaanal. Seck moom jëwriñ bu baax la, ñu ngi leen di ñaanal daal bu yéen a xam li ngeen bëgg seen biir xol ba fi ngeen bëgg a àgg, suñu borom defal leen ngeen am télé yu mag a mag a mag, jumtukaay yu mucc ayib yoo xam te ne ngeen ci mën a liggéeyal Serigne Touba, mën cee liggéeyal képp rek loo xam te ni événement la rek, suñu borom dimbali leen ngeen mën cee liggéey, defal leen ay xéwal, defal leen ay oto yu mucc ayib, matériel lépp luy matériel la nit am rek, Yàlla ngeen suñu borom defal leen ko, dem ba am ay avion yoo leen di filmer ak i drone ak lépp rek, barke borom Touba ci màgg ci barke Serigne Fall.